Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ci sóoratu Yuusufa. Gannaaw ba jabaru premier ministre bi sàkkoo Yuusufa mu bañ, ba mu woo jigéen ñi, bañ ko ca yeddee, ba mu woo jigéen ñi, invité leen, ba Yuusufa génn ci ñoom, moom ñoom bañu ni ndaw si yow kat yaayee, ndax lii moom jar na ko. Dafa daal di wax ak ñoom, wax ak Yuusufa, daan ni Yuusufa lii ma koy wax su ko nanguwul danaa ko tëj, danañ ko tëj wala das na ko toroxal. Yuusufa dégg wax ja daal leen di tontu. Xaala mu daal di wax moom Yuusufa ni rabbi yow sama boroom, asit ñu kaso boobu ñuy wax ni ci lañ may tëj, ahabbu moo ëpp cofeel ilay ci man, ahabbu moom laa gën a sopp, moo gën a sopp ilay ci man, mimma ci moy gi nga xam ni yedd oona ni ñi ngi may woo ilayhi jëme ma ci moy boobu. Way laa tasrif, bu fekkee soppali woo, changé woo yow sama borom, kay daw na seen pexe ma, ànni teggi ma wëlif ma, as bu kon mën naa jeng ilayhi na jëm ci ñoom, wa akun te su ma jengee jëm ci ñoom danaa nekk minal jaahiliina bokk ci way réer ñi. Waaye wax boobu da ko wax ngir toroxlu, waaye du jeng ndax ab maasuum la, yonent du mooy Yàlla. Waaye daf ko wax ngir toroxlu ak delloo Yàlla njukkal boobu. Way laa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna, su ma dul woon yonent ba nga xam ne Yàlla def na ma ma nekk ci ma nekk maasuum, kon mën na moon naa jeng jëm ci ndaw si bëgg. Ba mu ñaanee Yàlla loolu rek, fastajaaba daal di nangu rabbuhu boroomam, nangu na ñaan nga la ñeel ko. Fa sarrafa mu soppali, mu changé kaydahunna pexem jigéen ña anhu teggi yonent Yàlla Yuusufa, ndax innahu na ko moom sunu boroom, huwa moom asamiu mooy déggaakoonu la way wax ñi di wax, al alimu mooy xamaakoonu la way jëf ñi di jëf. Su ma badaa topp feeñ nag lahum ñeel leen, min baadi ma raaw, gannaaw ba nga xamee ni gis nañu alaayaati kaawteef yu bare yooyu ci Yuusufa, mucc gi mucc ci jaar-jaaram yooyu. Ndaw se ni nag comme loolu am na daal, la yas junnanahoo, la yas junnanahoo daañ ko tëj xataa xiinin, ba jamono ba coow li di fay. Buñ ko tëjee ba coowal buur bi, jabaram bi da doon sàkku booyam bi, bu nee ba coow loolu fay rek nag ñu génnee ko. Xataa ayni at xataa xiinin. Su ko defee nag ñu daal di koy tëj nag, tëj nañ ko. Wa daxala tàbbi na maa woo ànd ak moom Yuusufa asij na kaso ba. Kan moo tàbbi? Wa daxala tàbbi na fatayaani ñaari cam, ñaari xale, mooy fayli daxala tas niyey lisim la, liif lay rafaaye, yaa lay nasabe. Kon nag moo tax mu doom newul fatayay ni, dañuy fatayaani ndax mooy fayli daxala. Tàbbi na fatayaani ñaari cam maawoo ànd ak Yuusufa asij na kaso ba, te mooy toggukat ba ak itam karaan siir bi kama leen waxoon démb. Xaala daal dinay wax nag ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar, te mooy ka daan joxe ndox ma, ka daan jox buur bi ndox muy naan, ma nga nettali yonent Yàlla Yuusufa géntam. Ki ci des mooy toggukat bañ joxoon posan bi, mu defoon ko ca ñam wa pour bëgg ko jox buur bi, tañu jàpp leen tëj ko. Moo tax kenn ka nag moo wax ne inni naka man araa gis naa enziru may nal xamran raisin, may nal raisin di ko def sàngar. Loolu la wax. Wa qaala daal nay wax al aaxaru ka ca des, te mooy ki nga xam ni moo yor ñam wa, moo yore woon ñam wa, inni man kat araani gis na wanees na ma ahmilu may yanu fawqa rasi ci sama kaw bopp xob sa mburu, mburu moo xam ni taakulu ma ngi koy cof di ko lekk a tayru njanaaw ya minu ca mburu moomee. Ne ko nag nabbi naa yow yonent Yàlla Yuusufa, kaay nga tekkil nu bita wiilihi, kaay nga soloonu, kaay nga leeranu bita wiilihi ci firi gént gi. Da nga ca kaso ba ñoom ñett. Ndax lan li tax ñu taamu la di la firiloo gént gi mooy innaa naka ñun lan na naraaka, naraaka, innaa naraaka, innaa naka ñun naraaka gis nañ la ngay firi, ngay ku xam gént, minal muhsiniina bokk ci ñi rafet nu ñuy firee gént. Gis nan la naraaka, gis nan la ngay ku rafet firi nooy firee gént, minal muhsiniina bokk ci Ñii rafet ni ñuy firee gént. Xaala daa di wax moom Yuusufa ci kontante ni laa yaatiikumaa du leen dikk mukk taamun wenn ñam tursuqaani waxan def na leen ko wërsëgal seen place bi balaa wenn ñam a ñëw, wenn ñam du ñëw illaa nabatukuma lu dul dama leen a firil, dama leen a xibaar bi taawiili ci firi gént gii xabla an yaatiyakuma la jiitu ñu leen di dikkal saalikuma loolu la seen mi ma bokk na ca la nga xam ne àlla ma ni xamal na ma ko rabbi sama borom. Firi gént daal bokk na ci li ma sama borom xamal. Inni naka man taraktu nag ma nga leen di baab nag bëgg leen a gëmloo bala leen a firil gént bi mel na ku bëgg a dawal santaas bu ndaw. Inni naka man taraktu bàyyi naa millata xawmin diine ay nit, diine yi nit ñoo xam ne laa yuminuuna gëmuñu billaahi ci Yàlla, wahum te mbir mu ñoom kaafiruuna way weddi lañ bil aaxirati ci àllaaxira hum ñoom laa wax taakiid la. Te itam wa tabaatu topp naa millata abaayi sama diiney baay ja Ibrahima.
Envoyé direct nii ci page Facebook, pas page bi, beneen bi Facebook bi rek. Envoyé naa la lien bi.
Bu ne sama diiney baay ba pare ni Ibrahima muy badal ak Isxaaqa ak Yanqooba, ndaxte Yuusufa Yanqooba moo ko jur, Yanqooba Isxaaqa, Isxaaqa Ibrahima. Kon kay ay baayam la. Mu ni sama diine baay yooyu laay topp ak sama maam yooyu, te maakaana yellul, maakaana jaaduwul lanaa ñeel nu ñun ñii di ay yonent an nusrika ñuy jege bokkaale bilaay ci Yàlla min sayin ci laala lu mu mën a doon, lu mu mën a doon, lu mu tuuti tuuti amuñu ca bokkaale, waruñu caa bokkaale ak Yàlla dara. Lanaa maakaana lanaa an nusrika billaahi, maakaana jaaduwul yelluwul an nasruka ñuy bokkaale billaahi ak Yàlla min sayin laala lu mu saalika wéetal Yàlla googu min fadlillaahi Yàlla dañ koo defal ngir mu ne bokk nag ci ngëneelal Yàlla yi àllay naa gu mu ñu jox, def nu yonent nu war koo gëm, loolu ngëneel la, loolu ngëneel la. Saalika wéetal Yàlla googu min fadlillaahi mi ngi bokk ci ngëneelal Yàlla yi àllay naa gu mu wàccee ci ñun wala naasi ak ci nit ñi. Waaw, ngëneel gi ci ñoom mooy gan, ngëneel gi ci nit ñi mooy gan. Ngëneel gi ci ñoom mooy yonent gi ci nekk gi ñu nekk, ngëneel gi ci nit ñi mooy gëm gi yónni gi ñu leen yónni ci nit ñi, nit ñi gëm leen ko, loola di ci ami tuyaaba ak xéwal, loola mooy ngëneel gi ci nit ñi. Tax mu ni walakin na aksara naasi, walakin li fi nekk nag aksara naasi ñu gën a bare ci nit ñi, bu dee yéefar yi nga ne aksara naasi, yéefar yépp laa yaskuruuna kenn du ci sant Yàlla. Ba mu waxee loolu ba pare si gaa yi seen xel commencé nag di yàqu, di xalaat ci wàllu Yàlla. Ah, kii de moom li mu ñu wax nag dëgg dëgg day kii de, ah, seen xel a ngay commencé di baax nag, maa ngi naan xel mu yàqu sax, seen xel a ngay baax nag, seen xel dafa yàqu tax ñuy bokkaale, waaye seen xel a ngay baax ndànk nag, seen xel a ngay baax ndànk. Ñu bëgg a mel na nag lu bëgg a fekke si nag yonent Yàlla Yuusuf. Moo tax wooteem bi ci kaso bi la ko tàmbalee. Moo tax nit yàgg nañ koo tëj kaso mu jubbante waa kaso ba bañ jub. Léeg-léeg ñu jël nit denc ko kaso, mu defar kaso ba ba mu jub ba ñépp baax, nga xam ne buy génn ñoom duñu yàkkamti mu génn. Ku ca génn itam da nga wëri waa ji continuer mbaax ga mu dugal ci kaso, continuer ko ak moom. Waaye dafay fekk na day kooka njuumtee ko dugal kaso, waaye yàqul suuf si door a dugg kaso. Bu yàqoo suuf si, yàq suuf si door a dugg kaso, moom dañ koo mën a defar ci kaso bi, waaye mënu faa defar kenn. Su dee nag tuumaa ko dal ci bitti wala erreur jàpp ko ci bitti, waaye melul noonu mu baax, su duggee ci kaso bi dana fa baaxal lu bare door a génn. Loolu yàgg naa am, mi ngi noonu. Mu daal di commencé di leen baab nag, ni leen yaa saaxibay sijni, yéen sama àndaaley kaso yi, yéen sama ñaari àndaaley kaso yi, wax naa leen ñaari ñooñu ba tàyyi. A arbaabun moo ay Yàlla, moo ndax ay Yàlla, ay yàllantu, a arbaabun moo ndax ay yàllantu Mutafarriquuna yoo xam ne dañoo teqalikoo, yàlla ju gudd ju gàtt, yàllay doj, yàllay bant, yàllay nàngam, yàlla ji ca naaj wa, yàlla ji ca Yoof, yàlla ji ca Luga, yàlla ji ca kër Sëriñ Luga, yàlla yoo xam ne mutafarriquuna dañoo teqalikoo, xayrun ñoo gën ci jaamu, amillaahu wala boog yàlla mi nga xam ne alwaahidu mooy kenn ka du ñaar, alqahaaru kay notaakoon ba nga xam ne moo not ñëpp. Ah, su ko defee nag loolu xam ngeen istifhaamu taqriir la. Léegi nag mun leen maa taabudoona, déet ngeen di jaamu jaamu gus di nangu, min doonihi lu dul yàlla moomu yeyoo ñu jaamu ko. Yàlla moomu di kenn dong nga mën a jaamu, jaamu ga ñu mën koo nangu. Yéen nag yéen maa taabudoona jaamuwu leen sax, jaamuwu leen sax. Min doonihi ku dul yàlla, jaamuwu leen ñi dul yàlla, xam illaa asmaan lu dul ay tur, jaamuwu leen lu dul ay tur. Maa taabudoona jaamuwu leen illaa asmaan lu dul ay tur yoo xam ne sàmmaytumuuhaa yéena tuddal tur ya seen bopp, min doonihi ngeen wàcc fa yàlla mi leen tudd, mi nga xam ne moo leen sàkk ba ngeen mën a amu tur, mu sàkk loolee ngeen di yet ba di ko mën a wutal tur. Yéen li ngeen di jaamu yéen a yett seen ban. Waaw, xeer wi nga xam ne yaa ko wëri ba gis ko, wala nga toj ko, toj wut ciment wut dara tabax ko ba mu nuru na nga ko bëggee, nga daan ni kii tudde naa ko nàngam, yow yaa ko tudde ba pare wàññi ko di ko jaamu. Nga fekk bant ba ca ba nga xam ni dëx ba nga xam ne ma nga ca gannaaw raay, dëx bu yàgg nga jël ko indi yett ko, defar ko ba mu nekk sa xërëm, nga wutal ko tur, wàññi ko di ko jaamu. Dem ci digg àll ba seet kàddu bu rëy, til ko, til. Til mooy nga dagg ko ba pare daggaat ko ca kaw, nga til ko, dagg ko, daggaat ko, jël dagget wa, loolu mooy tilit. Til dagg gi nga ko dagg mooy til. Bu dee da nga koo dagg bàyyi ko, da nga koo dagg, boo ko daggee daggaat ko, nga da nga koo til, la nga ca daggaat yore ko di ko yetti, loolu mooy tilit. Nga til ko, jël tilit ji yett ko, dem def ko ba mel na la neex, nga samp ko sa këree, neey yàlla la, danga koy jaamu, te yaa ko wutal tur, yaa ko yett, tudde ko ndàmbal. Yaali Jaañ mu ngànnaar nag laa wax, nga tudde ko Yaali Jaañ bu ngànnaar, wala nga tudde ko Joo Production, xërëm ngeen yaa ngi ko tudde Joo Production. Ablaye moom doo ko tuddee dara, doo ko tuddee ci yooyu dara, Ousmane Diop doo ko tuddee, mais nga comme Joo moom Joo la rek, dëgg la. Man nga jël turam nga tudde ko ni yàlla ji maa ngi ko tudde Yaali Jaañ ji, maa ngi ko tudde Joo. Ah waaw, ba pare wàññi ko di ko jaam. Moo tax Yuusufa wax leen ko ni leen yéen maa taabudoona déet ngeen di jaam illaa asmaan, lu dul ay bant yoo xam ne yii ay tur ngeen leen wutal, sàmmaytumuwaay yoo xam ne yéena leen ko tudde, antum yéen min doon yi ngeen bàyyi fa yàlla mi ngeen muntu tudde tudd, ndax moo leen sàkk ba ak sàkk la ngeen di tudde. Maa ansala wàccewul alaahu yàlla bihaa ci jaamu gi ngeen di jaamu xërëm yi, min sultaanin ci benn lay bu ngeen di yeye, min sultaanin ci benn lay bu ngeen di yeye, ndax lay du ñàkk, waaye lay wooy yeye nag moom da yàlla wàccewu ko ci jaamu xërëm. Waaw, innil xukmu déet dogal boobu àtte yeeg yépp illaa lillaahi ndare bu ñeel na yàlla. Yàlla moom nag amara moo digle allah taabudoo ti ngeen bañ a jaamu illaa iyaahu ku dul moom képp rek dong. Saalika wéetal yàlla képp rek dong, addiinu moom rek kay diine ji nag alxaymu jëde adi jub. Walakin li fi nekk aksara naasi ñu gën a bare ci nit ñi laa yaalamuuna xamuñu. Ma ngay wax ak ñoom ba tey naan yaa saaxibay sijni, yéen sama àndaale kaso yi, amma ahadukuma ndaal kenn ci yéen ñaar, Fa yasqi dana dellu di nàndali rabbahoo sangam ba na mu ko doon joxe buur ba nga xam ne moo nekk ca biir pale ba, kenn ci yéen ñaar na mu ko doon joxe sàngara sa di ko jox lu neex la mu di ko naan, moom dana demaat di ko defaat. Moo tax mu ni kenn ci yéen ñaar ñi daal fa yasqi, wax nañ ko gént yi, kii nee na ko damaa gént di nal sàngara, kooku lay tontu nii. Fa yasqi dana nàndaliwaat rabbahoo sangam ba xamran sàngara comme na mu ko baaxoo. Wa amal aaxaru ndaal ki nga ka ci des ki nga xam ne dafa gént mburu nekk ci dégg bopp bi mu yanu ko ay picc nekk di ko cof, kooku fa yus la bu daañ ko daaj daañ ko salab, su ko dee fa taakulu ñëw di lekk atayru njanaaw ya min ras yi ca yàpp boppam ba gannaaw ba mu nëbee. Ñu daan ñun sax day ñun de man de sax géntuma dara de, loolu de dama doon wax rek. Mun leen hee xuddiya mataleef na al amru atte ba àll si ba nga xam ni tas taftiyaani yéen a ngi sàkkoo woon ak ubbeeku fii ca loolee, te mooy gént gi ngeen doon sàkku. Waaye ña ngay dem waat ña ngay dugg continuer nekk ci kaso bi. Waaye waxaala wax na moom Yuusufa li la si ñeel waa ja nga xam ni sànna jortu na ni sànna wóor na ko ni àndoo naka waa ji naajin aji mucc la minhuma tukkee ci ñoom ñaar. Mu ne ko uskur nii na nga tudd sama tur xenda rabbika ci boon la tijjee ba nga dem ba ci sa buur bi, na nga ko fàttali ne ko sama benn waaye ngi ci kaso bi, mu seet nag nu ma tijjee. Kooku la yóbbante bu ma dégg ngeen wax ci xaw ma. Wa qaala lilladi zanna annahu naajim minhuma skur nii inda rabbika. Wa qaala wax na moom Yuusufa lilladi si ñeel waaja nga xam ne sànn wóor na ko ne annahu naka moom waa ji naajin aji mucc la minhuma ci ñoom ñaar, ni ko ki xam na ni kii dana mucc dana génn kaso bi te kenn du ko rey. Mu ne ko uskur nii na nga ma tudd da nga ma fàttali inda rabbika boo demee ba ci sa buur boobu. Waaye nag xam nga lu xewa, fa tijji nañ ko ñibbi na ca buur ba moom waaye ansaahu fàtteloo na ko fur fàttali buur bi turuwaa ji, fàtteloo nag ko ku ko fàttali ak saytaanu saytaane lan la ko fàttali, lan la ko fàttelo, lan la ko fàtteloo zikra rabbihi tudd turu boroom turu buuram. Saytaane moo ko fàttali, moo fàtteloo waa ji turu Yuusufa bi mu ko waroon a fàttali. Dane ko boo demee nag ma fàttali buur bi ne ko am na ku ñu tëj fii, dañ maa tooñ rek tëj ma fi te defuma dara. Léegi boo demee nanga ma ko fàtte ndax daf maa fàtte ndax ñu mën maa tijji. Saytaane daal koy fàtteloo ci maandu sunu borom. Lan mooy sew-sew bi? Sew-sew bi mooy delloo leen seen xel ca ginnaaw. Kan moo ko musaloon ca teen ba bañ ko ca sànnee? Waaw kay, Yàlla moo ko ca musaloon. Kan moo ko musaloon ca ndaw sa? Sunu borom. Kan moo ko musaloon ca pexey jigéen yi? Sunu borom. Ah, loolu lépp comme sunu borom moom moo ko def. Léegi nag moom warul woon a wax ne ko uskur nii inda rabbika. Comme nee na ko boo demee ci sa buur bi, ci sa waa ji, sa sang bi, na nga ko ma ko fàttali pour moom mu man maa tijji. Yàlla ne ah, comme man maa doon def la ci ginnaaw ba léegi naa ko seetaan tuuti. Loolu moo tax seytaane fàtteloo ko ci bëgg-bëggu sunu boroom, mu fàtte ko ba am 7 at. Yàlla loolu sanction la boo xam ni Yàlla daf ko koo teg. Defe naa ni comprendre ngeen li tax. Fa ansaahu shaytaanu dhikra rabbihi fa labisa, mu sax moom Yuusufa fi sijni ca kaso ba bidaa siniina doggitu ay at, maanaam diiru ay at, bidaa siniina ci diiru ay at mooy 7 at. Ah, léegi nag ma nga ca kaso ba Waaye xam nga lu ko ca fàttalee, lu tax ñu fàttale ko mooy ca lañu wax ji ñu jëm. Wa qaala, nettali na almaliku buur ba, woona kàngam yi, boroom xam-xam yi, nee na indi naka man araa gént naa, araa gént naa, gis naa sappa baqaraatin, juróom ñaari nag, simaanin yu duuf. Gént la wax da. Gént nag ñetti gént dong nga am. Ñetti gént dafa am loo xam ni Yàllaa la koy bëgg a wan, bàyyi ba nga tëdd mu wan la ko. Ndaxte tilimu ruuxu doomu aadama, tilimu bakkanu doomu aadama, feeg mi ngi dund, doomu aadama day jëf ay jëfam, mu bàyyi ba nga nelaw ba sa ñaari ruu yi genn gi toxu, mu daldi la koy wan. Googu moo gént la. Geneen gi ci des mooy, geneen gént gi ci des mooy gént gi nga xam ne seytaane moo la bëgg a tiital, bëgg laa jaxase, bëgg laa bàyyi ba nga nelaw nag mu wan la ko. Muy ñaar. Beneen bi ci des, am na gént goo xam ni day nekk ci sa xel dong, Yàlla wanu la ko, seytaane tiitalu la ca, mais loola daa nekk ci sa xel. Soo bëggee tukki France ba mu ëpp, dëkk rek ci bëgg a tukki, léegi nga gént di yéeg ci avion yi ak di ñoot di wëlis. Bis bu taxee nga defee ni dem nga France nag, mbaroom Jóob gii demagoo ci. Waaw, ndax ci sa xel la dëkk. Benn waay sama xarit la, dawalkatu watiir la, nekk sama xarit lool. Léeg-léeg mu ñëw: "Sëñ bi, man daal damaa gént fas yéeg ci wenn fas di dawal naa." Man ko: "Sawaay, bu ma rey ak fas yi, watiir yi nga yor nii di ko dawal moo nekk sa xel." Ndax nit ku ne lay liggéey day ne, lay muy liggéey day nekk ci xelam. Mooy fas yu bari yi ngay gént ak watiir yi rek, luy nekk ci sa xel léegi nga di ko gént. Léegi nag nitu Yàlla yi, boo leen dee nettali gént, dañuy xam gént yi, ñetti gént yooyu gan nga ciy nettali. Léeg-léeg nga wax nit gént benn nitu Yàlla mu ne pat, du la ca wax dara, parce que xam na ni gént gi taxawul. Léeg-léeg gént ñëw lépp la dara du day am, waaye du am ni nga ko gisee. Loolu tax léeg-léeg nga gént dara ba mu ñëw ba jàll te doo xam ni lii gént nga ko, waaye gént nga ko, dañ la kaa lépp xamoo ko. Léeg-léeg nga gént dara mu ñëw ni nga ko génte mu nekke noonu. Waaw. Léegi nag lii ma lay wax, soo bëggee mu gën a leer, nga dem ci téere bu ñuy wax Bustaanul Aarifiina, da nga ca gën a leer lu baax a baax. Waaye buur bi daal gént na juróom-ñaari nag simaani yu duuf yoo xam ne yàkuluhunna, ma nga leen di moddu sappa juróom, sappa ijaafun, juróom-ñaari nag yu làpp, juróom-ñaari nag yu làpp lool la gént ñuy lekk juróom-ñaari nag yu duuf. Wa sappa sunbulaatin, ak juróom-ñaari tandi dugub, xudurin, yu di yu naat, wa uxara yi, ak yeneen yoo xam ne yaabi saatin, ay ŋóot lañu. Mu gént gis juróom-ñaari ŋóot. Ŋóot, bu leen ko fàtte, mooy gubu dugub bu focci jëm kaw ba toll na yi gubu dugub yi di toll te amul fepp, amul pepp. Ndegam ci dugub lay am, mos waxuma la ak nit. Ngooku mooy ŋóot. Tand mooy gubu dugub wu mat sëkk ba pare fees dell ak pepp. Mu gént juróom-ñaari gubi dugub ak juróom-ñaari ŋóot. Mu daal di woote. Buur bi woo bi gént loolu woote na daan: "Yaa ayyuhal malaw, ee yéen mbooloo mi." Woo na gaa yi boroom xam-xam yi ba nu ñëw toog ci pale bi. Leen uftuuni, ubbi leen fii ru'yaaya, ci sama gént gii, in kuntum, ndem nekk ngeen, taaburuuna, doon mën a tekki, di mën a tekki li ru'yaa ñeel gént. Firi leen ma sama gént gii, in kuntum li ru'ya taaburuuna. In kuntum, ndem nekk ngeen, taaburuuna, di mën a tekki li ru'ya ñeel gént. Kon gént ñépp mënuñu koo tekki. Xaaloo, ñu ne ko, lii nga wax day adxaasu ahlaamin, way jaxasooy gént la, gént yu jaxasoo la. Adxaas mooy la, adxaasu dixsu, ak dixsu mooy cegaay.
Ci wolof cegaay, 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 cegaay. Déglu leen baat bi bu baax. Cegaay, cegaay bokkut ak cagaay. Cegaay bokkut ak cagaay. Cagaay dafa am ñu ko wax cagaay, am ñuy wax cakaay. Cagaay ak cakaay benn la, mooy kuy dox lu amul solo te du toog, di dox, kuy dox ndawam. Cakaay rek, yendu fii, fanaan fii, dem fee, dem fële, solu rek dem. Sama mag ya, sama gaay yi ndeysaan, bañ tolloo ci tëtëlu, seenub saret lañu yoroon booba moo xew, wut moñotofon boo xam ne buñ ko yenee gone gu ndaw du ko àttan, ñu teg ko ci kaw saret bi. Booba ndeysaan ji neenee dikkam la, xawma nu ñu koy waxeeti, moo xew. Gaa yi pénc dëkk bu ñu yendu tey, bu liggéey ñu yendu ba ca des. Sama papa ni leen da ngeen tekki saret bi te toog te kenn du leen ko wax, dem leen rek. Gaa yi di sol seen saak la ñuy jël, daa di lem teg ci seeni yére, lema lem sa ku ne sab saak. Booy pare nga, takk nga, ñu ne waaw. Yow takk nga, ñu ne waaw. Ñu daal teg ci saret bi, takk fas yi, teg dem wër ba mu tilim, ñu dellu si waat toog. Waaye dañuy toog par kenn, di toog par kenn ba yàgg ñoom ñëpp ñu bokk toogandoo. Bo loolu mooy cakaay. Ñoom dañ doon cakaay. Cekaay nag, cegaay, a der, a der, a der fu, a der fu mooy cegaay, du cakaay. Ci gaay ci suuf nga koy maas. Loolu mooy lan? Mooy boo taxanee matt, say matt wu rëy, mag ñi buñ ko daan def, am na say weneen wu ndaw wu ñuy taxan, takk ko ba mu dëgër, ñu teg ko ca kaw say wu mag wa. Comprendre nga? Loolee mooy cekaay, mooy cekaay. Lu ndaw loo, say wu ndaw woowu ca kaw mooy cekaay. Lan moo tax ñu koy takk di ko teg ca kaw? Matt mi nga xam ne moom la ñu taxan moo mooy mu wow mu baax mi. Yu ndaw yooye mooy yu tooy ya ñu damm tamatul, ñu takk ko ber ko pour bëgg muñ demee ca kër ga duñ ko boole ca li ñuy xam, ndax bañ saxaar rey leen. Dañ koy teg fële ba mu wow ñu door koo xam. Moo tax arab bi jël ko ni adxaas, maanaam matt mooma du wow, jógeegul ci jógee na ci tooy mais àggagul ci wow. Soo ko taalee day nekk saxaar, saxaar si day jaxasoo noonu muy jaxasoo, moo tax ñu jël ko tudde ko gént yu jaxasoo yi nga xam ne amul njëriñ. Loo tax ñu ne add xaasu ahlaam. Gént yu jaxasoo la. Wamaa naanu yéet ñun ñi nga woo ci pale bi bi ta'wilil ahlaami, ñii mën a firi ay gént. Wamaa naanu déet ñun bi aalimina ñi ay xam bi ta'wilil ahlaami ci firi gént yu jaxasoo yi. Ñoom loolu lañ tontu, waaye nag xamuñu ni déedéet ñoo ko teg loolu, waaye buur bi daa gént de. Du ahlaam, du xulmu de, ruya, ruya la, du xulmu de. Waaye xam nga am na ku jóge woon kaso ba, bu leen ko fàtte. Waxaala wax na àll si waaja nga xam ne najaa mucce woon na minumaa ca ñoom ñaar ñi nekkoon ca kaso ba. Ñu ne ko waaw. Waskur mooy fàttaliku na baada ummatin, gannaaw jamono bu yàgg bu ko Yuusufa waxoon. Wa dakkara, wa dakkara, wa dakkara mooy fàttaliku na, fàttaliku na baada ummatin, ginnaaw ay jamono yu yàgg, 7 at ginnaaw ba mu génnee kaso ak léegi. Fàttaliku na ba muy génn am na lu ko Yuusufa waxoon, te itam am na lu ko fa Yuusuf firiloon ci ay gént moom ak copain ba. Te gis na ni ba mu ko waxee ni ko da nga génn delluwaat, mi ngi ci palais bi. Nee na woon copain bi da nga yow da nga génn ñu siise la rey la, 3 fan la am. Ñii ni ca suba sax lañ ko siise rey ko moom. Mu jàkkaarloog loola xam ne kon ka ca kaso ba xam na gént. Mu ni anaa man mi kat buur unabbi'ukum, kaay leen ma wax leen léegi bi ta'wilihi, ci firi gént gi. Gént gi lu ko firi. Ñu ne kon lan mooy war a firi gént gi? Mu ne fa arsilooni, yónni leen ma. Ñu ne kon kaso bi nekkul ci biir dëkk ba, kaso ba ca àll ba la nekk, ndax dañ fa arsilooni, yónni leen ma, kon jegewul.
Ñu ni ko demal, mu ni bu ma demee ca kaso ba danaa fa jële ku firi gént gi. Ñu ni ko demal, ba mu ñëwee mu ni Yuusufa mu naa daala moo xam ne yaawu ni daawu ba dikkul, mooy ee yow Yuusufa, nee na dër ca kaso ba, ee yow Yuusufa ayyuha siddiixu, yow dëgg laa kon, yow ki nga xam ne loo wax dëgg la. Mooy lu tax mu wax ko ko ayyuha siddiixu, gént yam ko waxoon firi ko dëgg la. Kon kay ayyuha siddiixu, ee yow sama xarit bi nga xam ne waxkatu dëgg bi, aftinaa ubbinu gaaw yaay waaji fi sapi baqaraatin ci juróom-ñaari nag simaani yu duuf yoo xam ne yaakuluhunna modd na leen sappun juróom-ñaari nag ijaafun yu ragg wa sappi sunbulaatin ak juróom-ñaari gub gubub xudrin yu tooy xib naat lool wa oxora ak yeneen juróom-ñaari gub yoo xam ne yaabisaatin ñoom duñu ay gub, ay kii lañu, ay móot lañu. Laa lii arji'u ila naasi, lan moo tax mu ni laa lii? Laa lii amaana lee man soo ma ko firilee arji'u mën naa am ma dellu ila naas ci nit ñi, su ko defee laa allahum amaana lee ñoom ya'lamuuna ñu xam la buur bi géntoon lan. Lan moo tax mu indi ñaari amaana? Amaana mooy léeragu ko, gëmewul ni ki muy laaj gént gi dana ko xam, moo tax mu indi amaana. Amaana. Xaala daal di tontu moom Yuusufa ci lu dul négandiku ni ko yéen dey bu ngeen demee nga ni buur bi tasraoona ñoom daanu bay sappa siniina 7 at daban yu toftaloo te fa maa xasattum lépp loo xam ne góob ngeen ko yéen fasaroohu na ngeen ko bàyyi fi sun bilihi ci biir gubam wa illaa xalilan ndaree bu lu néew mi maa mu tukkee ci la nga xam ne taakuloona da ngeen ko lekk. Déggu leen wax ci de. Ni ko 7 at dana am yoo xam ne su ngeen bayee day ñor, waaye bu ngeen bayee ba noppi ba góob dugub ji ba noppi fepp moomu ci dugub ci gubu dugub bi bu leen ko bojj, da ngeen koy bàyyi ca gub wa. Lan moo tax mu ni du ngeen bu leen ko bojji, bàyyi leen ko ca gub wa? Mooy xam na ni dugub yéen ñii rek ci xalaat dugub ju nu bojji sol ko ci ay saako teg ko ci magasin bi mooy gën a gaaw a jeex dugub dañu semb ca sàq ma bàyyi ko fa. Ndax li booy jënd soow mag ñi dañ ko daan barca barca, da ngay jënd ca dugub ja, da ngay tibb ci du saako bi sipp ca soow ma. Soo jaaxlee dërëm nga daal di ñoddi ci saako bi duy ci ay kilo yóbbu ci bitig ba jaay, ndax man nga ko ca dugub ja ca sàq ma. Yuusufa nag jox leen idée ni leen bu ngeen dee bay ba mu ñor, bu ngeen góobee pepp ma na ngeen ko bàyyi ca gub wa, bu leen ko bojj illaa xalilan lu dul ngeen bojj lu néew mimma loo xam ni takuloona doy na leen dundu ci tay ak suba ak gannaaw suba. Moo tax mag ñi daan am dàgga 3 fan yu ne wala semaine bu nekk ñu dem bojji. Sunu bojjee bàyyi fa xetax ba mbaam yeeg yooyu di ko dunde. Moom la wolof di léeb naan kuruur sa bopp ci xetax mbaam yi yéey ko. Defe naa dégg ngeen wax ji, parce que dem na ba ci jaaykatu ceeb yi, ñiy bay ceeb daañu xam lii may wax. Soo bayee ceeb ba mu ñor, bojji ceeb bi ba mu set wecc ci 9 hectares yi nga bojji lépp ba mu set, kee bay 9 hectares am, ngeen tolloo dépasse tolloo lépp, mu bàyyi 9 hectares am bojj ko, mu sol ko ci ay saaku bàyyi. Su bëggee togg añ wala reer rek mu jëlee ca saaku ba bojji bees, daa di sebati togg lekk. Yow seb def nga lépp, bojj nga lépp, sol ko ci ay saaku bàyyi fii, ngeen jëm 2 at, yow yaa koy jëkk a jeexal te yéen a tolloo kër, tolloo li ngeen di sóor. Ndax lan? Set gi sa ceeb bii mooy tax soxla yu bare di ci dem, waaye bu setul dañuy taayee bojji léeg-léeg di ko fa bàyyi. Loolu la bëgg, dafa bañ ñuy am soxla di dem ci dugub ji lu bare muy gaaw a jeex. Mu leen comme 7 at yoo xam ni dana am bekkoor ak 7 at yoo naataange day am. 7 ati naataange yi bu ngeen bayee ba mu ñor bu leen bojji lépp, bàyyi leen ko ca sàqee rek. Waaw, su ngeen góobee daal yor seen góobaan topp dugg ji góob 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 ba dugg ji mat ba mat Ngeen bëgg a jaag, ngeen lippi dugub ji. Bu ngeen lippee dugub ji, yóbbu ko ca jaag ba, jaag ko ba mat, semb jot. Léegi machine yooyu di bojj, bu ñëwee bu leen ko bojj ci machine bi. Bu ngeen bëggee mu yàgg, ràbb bu leen sàq. Bu ngeen ràbbee sàq, wut galal, wut tóor, wuti jëñ, samp jëñ yi, teg ci gal, teg ci tóor yi, lal galal gi ci kaw, teg sàq ma ca kaw, daa di semb woo nit ñi ñu sembal leen, ngeen semb sàq yi ba mu fees. Semb moomu nag moo daan neex. Semb moomu lañ daan léeboo gaa yi nag, ñu nanguwul a bay. Am na ñoo ne duñu liggéey nawet, dañuy dugg fu ne kor ngoone maa sàmba bayaloo. Dañuy wax rek, da ngay dégg rek ñu demboo gaa yi di semb. Bu ñu demee ba sàq mi dem ba ca kaw, sembukat bi day tollu ca kër ga, mën naa toll ca kër ga dégg way ya ca sàq ma, xam sàq mi fu mu toll. Boo déggee ñu naan koj koj kojale di ko way, xamal ni sàq mi ñi ngi door a sóor dugub ji. Waaw, boo demee ba yàgg nga dégg ñu naan jam leen ko ñaar ñaar, ngoyoo ngoy, jam naa ko ba ci biir nii lay mel. Nga dégg loola ca kër ga, xam ne sàq ma nag gaa yi seen yaram mi ngi bëgg a tàng nag, ña nga bëgg a rëbëje dugub ji ñu mujj def ak jañ jëkk a def. Boo demee nag ba nga xam ne yaa ngi dégg ñu naan kon ngóone maa sàmbay bayaloo, nga xam ne ñu ngi bëgg a yekk añ. Kenn du la bayal ngay bàŋŋaaral bayal waay, mooy ñi ñëwul woon ñëpp ñëw nañ ci sàq mi añ si, ña ngay léebu ña nanguwul woon a bay. Léegi nag teg ci sab layu ngaay mokk na kumba booy, nga dégg ñoom ñu di ko wax. Léegi nag nga daan ku ñëwul woon ca sem ma jaratu ko, nañu dem ñibbi. Sàq moomu nag moom la, moom mooy garde mbir mi. Su la neexee nag nga def ko, boo ko bàyyee ca jaag ba nag def nga li mu wax, mais boo ko bàyyee ca sàq ma ba tey def nga li mu wax. Mun leen nag na ngeen bàyyi dugub ji, lu fa ma xasattum, lu ngeen góob, fazaruhu, bàyyi leen pepp ma fii sun buli yi ca gubam ya, illaa xalilan, xanaa lu dul lu néew rek, ni maa ngeen bojja ko ca la nga xam ne tàkkuloona yéen a nga koy lekk. Su ma yaati topp ngeen dikk, min baadi saalika, dana dikk min baadi saalika, ginnaaw juróom-ñaari at yooyu, sàppun juróom-ñaar si daadu ñuy bekkoor yoo xam ne yaakul na da ngeen lekk maa xaddamtum, la nga xam ne dencoon ngeen ko laxun na ñeel at yële, illaa xalilan, ndare bu lu néew mi maa tukkee ca la nga xam ne too si noona yéen a nga ko denc. Su ma yaati topp dikk min baadi saalika, gannaaw ati bekkoor yooyu, amun at meneen moo xam ne fii ci at moom yu xaasu lay xettali ko xanaa su nit ñi, wa fii ci at moomi toppaat ci juróom-ñaari ati bekkoore yaa siroona te ngeen di nal ay raisin di ko def sàngara di ko naan, mooy atum naataange dikkaat. Wa qaala laa di wax almaliku buur ba daan ni yéexee, lii la sa waaji wax. Mu ne ko lii la wax da. Mu ne aatoonii, dem leen ngeen tijjil ma, indil ma bii ci waajooju. Fala maa jaaho, ba nga xam ni waa ji daw na dellusiwaat ci Yuusufa, ba nga xam ne dikk na ci Yuusufa, ar rasulu, ndaw la doon dox di dem ak dikk. Xaala ca la wax moom Yuusufa ne ko irji, dellul léegi, ila rabbika, ci sa sang boobee, fasalu, nga laaj ko ne ko maa baalu niswati, ana lan mooy mbiri jigéen ñooñee, allati ya nga xam ni xataana ña nga doon dagg ay di yow na seen loxo. Ina rabbi, naka sama sang boobii, dégg nga, alimun, aji xam la, bi kay di hinna, ca pexem jigéen ñooñee. Demal nga laaj leen pexe moomee jigéen ña laloon ba tax ñu dugal ma ci kaso bii, na leer ma door a génn. Xaala daa di wax moom buur ba woon a jigéen ña ngeen maa xat bu kun na, ana lan mooy seenu mbamb, ana lan mooy seenu mbir? Bu nee xat bu kun na, al xat bu mooy mbamb, mooy mbir mu rëy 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 moo xam ne ñépp a cay jot. Lan mooy seenu mbir? Israawatun na, israawadatun na, jamono ba nga xam ne sàkku ngeen Yuusufa, yent Yàlla Yuusufa, an na si ci boppam. Xool na jigéen ña tontu ne haasa sell li laay ñeel na Yàlla. Ndaw sa daa di jóg, jëkkër ja gaañu na, waxoon naa leen ko. Soleexa daa di jóg daa ne maa lim na, xamuñu min soo in lenn ciw ñaawteef ali ci Yuusufa moom ñu tëj ca kaso. Xamuñu lenn lu ñaaw lu masa wax mu laa di ko def. Xaalate daa di wax nag imraatul azizi, jigéenu jabaru premier ministre ba, ne al aana, léegi nag xas xasa dana weex tal, dana leen nañ alxaqu, dëgg gëñ doon nëbb. Daa jóg taxaw daa ne ana man mii raawatoo, maa ko incarné, maa ko soxlaal an nafsi si boppam. Way noonu naka Yuusufa nag la mina saadiqina, bokk na ci way dëgguñu de. Hiya moom ndaw soosu raawadat nii, Ndaw si Yusufa dani woon ndaw si raawadat ni an nafsi, moo ma sàkku ci sama bopp saalika, sàkku googu, leer googu, li Yàlla ma ngir ndax xam moom buur bi ni àndi naka man lam aqunhu waruma ko bil xay bi ci kumba. Tukki taxul ma war ko tëdd Yuusuf. Waaye itam ñu am nañu ni yeneen tafaasin yu wax ni Yuusufa moom wax ji. Waa na laa naka Yàlla daal laa di du jubal mukk kay dal xaa ini na pexem workat yi. Workat yu nekk war képp kuy workat xamal ne bu mu la jaaxal. Wa anna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniina, Yàlla du pexe, du jubal mukk, du orienté mukk, du leeral mukk pexem workat. Workat jamono yu mu wore ba xam ba defee ni jekk na, keroo la gën a jekkati. Yusufa nag ni wamaa bariwu. Dégg ngeen wax ji, gis nga wor li tax mu bon mooy danga bare, dangay lor sa bopp, waaye daanaka ki ngay wor loo ko ca laal rek li ngay laal sa bopp ko raw. Te wor nag moo bari ci jamono. Wor ci ay wax, wor ci ay rendez-vous, wor ci pas-pas. Da ngay digganteeg nit mu wor la, da ngay waxanteeg nit secret mu génnee weer la, kooku wor la. Da ngay envoyé nit message mu garde ko, génn joxewaat, loolu wor la. Da ngay envoyé nit benn photo wala dara mu génn joxewaat, loolu wor la. Da ngay toog ak nit ci biir sab saal wala sa biir néeg nga wax ak moom dara mu génn nettali ko, loolu war la. Kon inna Allaha wa anna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniina, Yàlla du jubal pexem workat. Nga joxante ni rendez-vous ne ko la 15 nan daje barab sàngam, nga jox ma nangam, mun la danaa la ko jox, waaye ba mu la naan danaa la ko jox moom xam na ni xel fasu la ko yéenee jox, loolu wor la. Bokkut ak ki la ni la 15 danaa la jox, mais dem ba ca biir mënatu ko, balaa la 15 dana la woon ni la lii ma doon wax kat mënatuma ko, kooku bokkut ak wor, dafa tële. Kon wor nam dafa bare ci jamono. Kon nag nes koy moytu bañ koo def, mais na nga fexe ba kenn du la ko def. Mu ne wamaa u bariw duma baaxal de nafsi sama bopp, ndax inna nafsa naka bakkan la amaaratu digalaa kon la bi suuyi ci lu bon. Comme dafa naaj, dafa am nafsu amaaratu bi suuy, am nafsu lawaama, nafsul mutmaina, yooyu ay détails la yu gudd gudd, juróom-ñaari maratib, juróom-ñaari nafsu yooyu dafa guddi na. Kon moom ñu indi ko la amaaratu bi suuyi illaa ma rahima, lu la nga xam ne yërëm na ko rabbi sama borom mu ñoŋal ko, na rabbi naka sama borom xafurun jéggalaa koon la, rahimun yërëmaa koon la. Waxaala wax na almaliku buur ba ni oot i tooni indi leen ma bii ci waajooji, astaxlisu ma jagal ko, ma jagal ko, ma féetale ko, ma sellal ko li na si ñeel sama bopp. Fala maa kàllama hoo ba nga xamee ni waaja dem na wax ko ki ci biir kaso bi, xaala mu wax ne ko innaka naka yow al yow ma tey, ñu wax waaji ne ko al yow ma tey, dégg nga, makiinun ku sax nga, aminun ku wóor nga, dégg nga, ku am daraja nga, aminun ku wóor nga, la day naa fi ñun. Xaala daal di wax moom Yuusufa nii caal nii Yàlla na nga ma ni ko buur bi na nga ma def ala xasaayinil ardi, ma yor magasin yi suuf si, magasin yi Misra yi, maanaam koomu dëkk bi boobu. Indi naka man xafizun ku koy wattu laa, alimun te ku koy xam laa. Waka saalika naka noonu ñu musali Yuusufa ca kaso ba, makkan naa noonu lan ko saxale, noonu lan saxale li Yuusufa ñeel Yuusufa fil ardi ca Misra, yata bawaw muy wàcci muy dox min ha ci biir Misra, hay su yashaa'u ca fu ko ca neex. Nusibu danañ jot, danañ ko jotal bi rahmatina, bi rahmat nusibu daanu jotal bi rahmatina ci sunuy xéewal ya, sunu yërmande ga mën na saa ku nu neex. Wala nu diw te duñu sànk mukk ajral muhsiniina pay yug way rafetal ñi. Muy aaya boo xam ni aaya bu doy waar la. Wa kasaalika makkanna li Yuusufa ba aaya bi jeex ba ci muhsiniina ji aj wala nu diw ajral muhsiniina. Mag ñi daañ koy bind bu ñu bëggee nit sax ci palaas, ñu wut ca suufu palaas bind ko juróom-ñaari yoon, wut ca suufu palaas ba nga bëgg mu dem fa, nga jox ko mu sangoo ko juróom-ñaari fa. Nee nañu koo ko defal day dana fa liggéey te man mii day yàgg naa gis, man yàgguma koo def de, yàgguma koo def de, waaye sama sëriñ ba yàgg naa gis mu def ko. Wala ajrul aaxirati, giñ naa ni payu àllaaxira Xayrun moo gën li la si ne ñeel gaañaa ne amanoo gëm nañu wa kaanoo te nekk na yattaqoona di ragal seen borom. Wajaa dikk na ixwatu Yuusufa, mbokk yent Yàlla Yuusufa ya nag léegi ña ngay jëgg si. Fa daxaloo ñu dugg, li lépp waxoon nañ ko démb. Fa daxaloo ñu tàbbi alay ci Yuusufa, faarafahum, Yuusufa xam na leen, waxum te mbir mum ñoom munkiroona way fakk lañ la hoo ñeel Yuusufa, fakk nañ moom xam na leen waaye munkiroona ngay wax. Waxum ñoom munkiroona way fakk lañ lahoo ñeel Yuusufa. Wala maa jaahasum baa xamee ne préparé na leen fi bi jaasihim ca nañu bëggee préparation ba ca nattal leen. Xaala daa di wax moom Yuusufa ni aatoo nii na ngeen ma indil bi àqin ci mbokk làkkum boo xam ne ñeel na leen min abikum ci seen côté papa, na ngeen ma indil ku ngeen bokkal baay. Xam nga mi ngi leen di léeb rakk ja la soxla. Àllaa taraw na xanaa da ngeen a gisul ni man Yuusufa ani naka man oo fii matalaa kon la alkay la natt ga bu ma leen dee jaay day jar da wa anaata man mi xam ngeen ni ngan gi neex na da xayru mun silina maay gën ji ku ñuy gane. Fay lamtaatooni ah bu ngeen ma indilul bi ci seen bokk boobee falaa kay la deetug natt indi di nekk jóge ci man làkkum di leen ñeelati. Te itam wala taqrabooni bu ngeen indiwul seen mbokk moomu dootu leen ma jege bu ngeen ñëwaatee da. Xaaloo ñoom ñu wax ci kontaante ni sanu raawidu daanu sàkku anhu ca sunu mbokk moomee daan ko sàkku abaaw ci baayam way naa naka ñun la faayiloona way jëf li nga wax la. Waxaala mu wax nag li fat yaanihi ñeel xaleem yooyee di ko liggéeyal moom Yusufa ñi leen xam ngeen nu ngeen def icaaloo def leen bi daatom seen marchandise moomee fii rihaalihim te seen biir sëf ya, jël leen xaalis bi ñu jënde woon ngeen duj marchandise mi ñu jaayoon ak xaalis yaa yooyu ngeen dugalaat ko ci seen biir saako ya ñu yóbbaale ko te buñ ko yëg. Laa lahum ngir ñoom yaarifuunahaa ñu xam ni delloon nañ leen li ñu jaayoon isaan xalaboo ndéem ñibbi nañ ilaa ahlihim ba àgg ci seen réew. Laa lahum ndax su ko defee ñoom yar joo nañu mën a dellu si waat. Fala maa rajoo ba nga xam ne dellu nañu, delloog dellu si bokkul. Boo déggee ñu ni dellu na mooy de jóge na ci yow, dellu si na mooy ñëwaat na ci yow. Kon laalam yaarifuuna isaan xalaboo ndeem dellu nañu ilaa ahlihim ba àgg ci seen réew. Laalahum ndax ñoom itam yar joo nañu mën a dellu si waat. Fala maa rajoo ba nga xam ne dellu nañu ilaa abihim ba àgg ci seen baay. Xaaloo ña ngay nettali naan yaa abaana yow sunu baay mu ne a tereef na mi naa ci ñun alkay la nattu ga dootuñu nu nattal de. Nee nañu bu indiwul sunu mbokk mii di Binyaamina buur ba nee na dootuñu jaay, dootuñu fa jënd dugub, dootuñu fa jënd dara de. Kon fa arsil yónnil maanaa ànd ak ñun aqaanaa sunu mbokk mi ndax lan naktal ndax ñu mën a natt. Nee na bu ñu indiwul sunu mbokk mi ñu bokkal baay bu ñu delloo ci moom du nattal te moom li muy jaay jar na de. Te gis nga sax danoo delloowaat sax liñ ko joxoon. Kon te nga noo jox xale bi ñu yóbbu ko ni mu ko bëggee. Way naa naka ñun la xaafisuuna way wattu lañu way garanté nañu ne daañu wattu la woo ñeel xale bi. Xaala daal di wax moom baay ba di Yanqooba ne hal amanukum man de du ma wóolu mukk, du ma leen wóolu mukk alay ci Binyaamina mi illaa kama amintukum ndare bu na nga xam noonu laa leen wóoloo woon rek ala aqi ca mbokkam ma. Mooy kóolute min xablu la ko jëkk, mooy kóolute gu ndaw ga ma leen joxoon ca mbokkam ma, kóolute gu gën a ndaw sax laa leen jox ci moom mii. Du yàgg ba ma jox leen confiance totale. Fallaahu Yàlla nag mu leen ma nga dem ca Yàlla nee na fallaahu Yàlla xayrun moo gën xifsan ci wattu wa huwa moom Yàlla arhamu rahimina mooy yërëm way yërmande ñi. Boo du bul wax arhamu rahimina mu ëpp yërmande way yërmande ñi way yërëme ñi, da nga naan rek arhamu rahimina mooy yërëm way yërëme ñi. Waaw, aay la boo xam ni nee nañu ku bañ ku la lor bañ ku la gaañ boo koy liggéey 66 fois suba 66 fois ngoon da nga mucc. Fallaahu xayrun hifzan wa huwa arhamur rahimina rek 66 fois koy liggéey da nga mucc de. Wala ma fataxoo ba nga xam ni ubbi nañu mataawam seen yére seen bagage ya bañ ko tekkee wajodoo fekk nañu bi daatawum seen marchandise ma roddat delloof ko ilim ci ñoom, delloo na leen ko ma nga woon ca biir saako yi te yëguñu ko. Xaaloo ñu ne yaa abanaa yu sunu baay ñun daal maanaam xii sàkkuwuñu haasili bi daatu naa sunu marchandise ma nga xam ne ma nga ma marchandise ma nga xam ne roddat delloof na ko ile naa ci ñun. Te itam day doy na waar ndax li tax mu doy waar delloo gi ñu leen ko delloo day delloo goo xam ni delloo propagande la. Gis nga kii soxla picc mi di ko fiir doomi gerte yam fay suy dana ko mën a muñ ndax bis bu amee picc mi.
Waaye moom itam delloo gëm leen delloo marchandise mi, bëgg nañu dellu si moom Yuusufa, ndax am na lu mu leen bëgg a xamal. Su ko defee nag danañ xéewal ahlanaa sunuy ñuñ, wa nafasu te daanu wattu aqaanaa sunu mbokk ma, wa nas daaru daañu dolli kay la bahiirin nattukaayu jëgg ja. Saalika lool kaylu natt la yasirun bu néew. Xaala mu daal di wax ni moom papa ja ni lan arsila woo, du ma ko yónni mukk, doom xale bii du ma ko bàyyi mukk, maakum ànd ak yéen xataa tooni ba ngeen indil ma maaw si xan kóllëre gu dëgër a dëgër mi na laay gu ngeen di giñ ci Yàlla ni da ngeen ko indi. La taatu ne leen da ngeen di giñ ni da ngeen ma indil bii ci moom ilaan yoxaata ba peeg bikum ci yéen, xanaa lu dul ñu peeg leen jàpp leen rek, su dul loolu da ngeen ko indi. Fala maa ataw hu ba nga xam ne jox nañu seen baay ba di Yanqooba mawsiqahum seen dëgër googee mu noonu sàkku ci ñoom te mooy waat ga. Xaala daal di wax ne allahu Yàlla day alaa maa naqulu wakiilu, allahu Yàlla wakiilun aji xam la, aji doy na sëkk ci moom ala seede alaa maa naqulu ci la nga xam ne yéen a ngi koy wax, yéen a ko giñ, yéen a ko waat, Yàlla doy na ci seede. Ña ngay dem mu ne xaala ma nga leen di dénk moom Yanqooba naan yaa bu naye yow sama doom laa tëdd xuloo bu leen dugg min baabin ci buntu waahidin bu di benn waddu xuloo na ngeen dugg bu ngeen demee Misra min abwaabin ci ay buntu mutafarriqatin yu teqale ko. Ndax lan dafa bañ bët gis leen, waaye bët gis leen lan la ci bañ? Ñii neen day bañ cat jàpp leen, ñu ni déedéet yonent du xool loolu. Li muy bañ mooy comme colu africain ak colu réew moomu bokkul, day bañ col yi rafet nuroowuñu waa dëkk bi culture, ñu xool leen xàmmee leen, defe ne ay asa secret lañ, ñu jàpp leen ñu gën a lonk. Moo tax mu ni na ngeen teqale ko, kii dugg nii kee dugg na. Wa maa ax nii du jariñ ankum ci yéen sama wax ji mi na laay ci Yàlla min sayin ci dara, ndax lan inal xukmu déet dogal ba déet àtte ba illaa lillaahi loolu ci Yàlla rek. Ale ci Yàlla moom rek tawakkaltul laay sukkandiku, waale ci moom ci Yàlla képp rek dong fale tawakkali ca la war a sukkandiku almutawakkiloona way sukkandiku. Yàlla daani wala maa daxaloo ba ñu tàbbee dugg nañu Misra, wala maa daxaloo ba ñu tàbbee min haysu amarahum te fa nga xam ne foofu la leen digaloon ñu daa tàbbee fa abohum seen baay maakaani nekkul yox nii di jariñ anhum ci ñoom mina laay ci Yàlla min sayin ci tus illaa xaajatan lu dul aajo fi nafsin ci seen bakkan ci nafsi Yanqooba xaddaaxaa boo xam ne waxoon na ko ci sopp leen ci bañ ñu gis leen. Way noonu naka moom Yàlla la soo ilmin boroom xam la moom Yanqooba la soo ilmin boroom xam la de, la mu waxoon jàll na de, li maa ñeel la nga xam ne àllam naaw xamal nañ ko ko moom, walakin li fi nekk nag loolee mu waxoon jàll na, waaye ñun Yàlla noo ko xamaloon. Walakin li fi nekk nag ak sara naas lu gën a bëri ci nit ñi laa Yàlla mën a xamuñu. Wala maa daxaloo ba nga xam ne tabbi nañ ñoom ala Yuusufa ci Yuusufa awaa tàpp na ilayhi ci moom Yuusufa axaahu mbokkam. Xaala mu daal di wax inni naka man ana man mii di Yuusufa bul tiit bul jàq axooka maay sa mbokk falaa tabta is bul tiit bi maa kaanoo ca la nga xam ne nekkoon nañu yaamaloona doon ko jëf ñoom ci iñaan ak yu demee noonu. Wala maa jaxasam ba nga xamee ni préparé na leen di jihaasim ca nañu bëggee préparé jaala ca la def asiqaayata nattukaay ga fii rahli aqiihi ca safu mbokkama di Binyamin. Su ma asana daal di woote mu asino aji woote ña ngay ñibbi, waaye aji woote ja dab na leen naa ayatuhal ayru ee yéen jëgg ji innakum naka yéen ca dëgg-dëgg la saare xoona way sàcc ngeen, yéen ay sàcc ngeen. Xaaloo ñu daal di wax ni aqbaloo alayhim jublu leen ci ñoom maasa ana lan tafqidoona ngeen di nemmeeku, ngeen di visité, ngeen di xool banaan ñun ay sàcc lañ. Xaaloo xale ni leen ñun kat nafqidu ñoo ngi wër, ñoo ngi nemmeeku suwaal maliki nattukaayu buur. Wala man ñeel na kan jaa dikk na bii ci moom ximlu ba'irin sëfub gëléem wa anaaman bii ci sëf boobu ñu lay jox sa imun maa ko warloo. Xaaloo ñu daan ne ko ñu daal di wax ni tàllaay giñ nañ ci Yàlla la xat ci dëgg alimtum xam ngeen ni maa jiinaa dikkunu ñun li naf sida ngir nañu yàq fi laa di ci suuf si taw maa ko naa nekkuñu saar xene di way sàcc, dikkunu pour yàq dëkk bi, dikkunu pour sàcc, kon ndekk sàcc day yàqu dëkk. Xaaloo ñu daal di wax ni fa maa jazaa'uhu déet payam moom moomu ke sàcc in kuntum dem nekk ngeen kaasi bi ne di wax la ca gannaaw dëgg. Xaalo ah lan mooy lan mooy fa maa xaaloo ñu wax ñoom ñi woote daani fa maa jazaa'uhu Lan mooy payam moom mi sàcc? In kuntum, ndéem nekk ngeen, kaasibiina, di wax la ci gannaaw dëgg. Maanaam bu dee dafa am na ko sàcc. Xaaloo, ñu ni ko jazaa'uhu, ak payam, man ka nga xam ne wujida, fekkeem na ko, fi rahli, ca sëfam ba, foofu moom kay jazaa'uhu moo di payam, nañ ko yóbbu mu fa muy liggéey foofa, ñu fayoo ko. Wa kasaalika, naka noonu, najzi, noonu la ñuy fay, azaalimina, way tooñi. Fa badaa, ñu daa tàmbali di visité, bi aw ayatihim, ca seen mbuuse. Su ko defee fan la ñu tàmbalee? Ci seen mbuuse ñoom mag yi la ñu tàmbalee di visité, xabla wi'aa'i axiihi, la jiitu ñuy yër mbuusum mbokkam ma di Binyaamina. Moom la ñu mujje. Summa staxrajaha, ñu génnee mbuus, ñu génnee ko moom nattukaay ga, min wi'aa'i axiihi, ca sëfu mbokkam ma di Binyamin. Wa kasaalika, naka noonu, kit naa la ñu xamale li Yuusufa maakaana, nekkul Yuusufa li yàqu sax ngir na jël rek aqaahu mbokkam fii diinil maliki, attewu ko ca di attey ca diiney buur ba, ilaan ya saa ndare bu neex na allahu Yàlla. Nar faw ñun daan yëkkati darajaatun ay daraja man na saaw ci képp ku neex, wa fawqa kulli zi ilmin, nekk ne ci ginnaaw képp ku xam, alimun, ku ko gën a xam. Na ngeen nu baal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Na ngeen nu baal nag. Te nag tey moom noonu lay demee ndax dama xaw a yàkkamti te dañoo xaw a naaj. Moo tax rek ñu taxañ ko noonu.